Fi mu toll nii coxo, parce que seen ay service de réanimation mi ngi gën a bëri na, c'est-à-dire que cas grave coronavirus bi ñu ngi fay gën a yokku, patients yi di gën a yokku, te loolu c'est pas un bon signe. Ci troisième vague la ñu jëm boo moytuwul.
Effectivement, bilan bu mujj bi 5400 personnes la wane yu nekk en soins intensifs, maanaam nekk fi nga xamante ne moom moo di réanimation. Loolu suñ ko méngalee ak mois bi passé, nga xam ne 3600 personnes la ñu amoon. Donc booy seet, presque 2000 personnes dooleeku nañ ci li ñu amoon. Mu doon lu metti. Li ko waral nag mooy rythme bu metti bi en termes de contamination. Chaque semaine pratiquement dafay nombre yi dafay passer presque du simple au double. Te bu ñu moywul, fii ak ñuy jëm ci semaine bi ñu ñëw, affaire yi dina gën a metti. Vous n'êtes pas sans savoir que la semaine dernière, école yi sax dañu ko mujj woon tëj ndax cas de contamination yoo xamante ne mu ngi wéy di leen sonal. Ñu ngi wax ni pic bi, bu dee ni yëf yi nii la demee, du ñàkk ne fii ak ci biir semaine bi dinañu atteindre li nga xamante ne moom moo di seen pic et dinañu dem sax ba contamination yi gën a bëri. Loolu tamit doon lu metti. Loolu tax na dëkk yu bëri, fu ci mel ni Espagne par exemple, ils sont en train d'accélérer lépp lu jëm ci wàllu vaccination bi. Ñoom itamit, ku ci mel ni France, lundi par exemple di démb lañ leen jox ay doses yu bari ci vaccin bi di Pfizer ngir rek ñu mën a yóbbu ko ci ay stade, ci ay yeneen région, ubbi ay stade ak ay auditorium ngir ñu mën fa vacciner nit ñi. Mais ñoom bàyyiwuñu sax li nga xamante ni moom moo di ay arènes yi pour mën fa procéder ci li nga xamante ne moom moo di injection, piqûre yooyu le. Ñu wax ni fi mu toll nii ñoom, en fait, ce qu'ils veulent, c'est vacciner au moins 10 000 personnes par jour, tellement que affaire bi dafa accéléré et puis dafa metti ci ñoom ba nga xamante ni cas bi ni mu critiqué ci ñoom, bu yeggee fii dina leen gën a sonnal. Ñoom daal li ñu bëgg mooy fi mu toll nii le maximum de vaccins possible. Mais mag yi nga xamante ne am nañu plus de 80 ans, li ñu bëgg rek mooy fexe ba ñoom en tout cas ñu nekk la priorité des priorités, parce que comptabiliser nañ nombre bu élevé quand même ci ay personnes âgées yoo xamante ne ñàkk nañ leen depuis début pandémie bi ak léegi. Pour jeexal ci Europe, Serbie par exemple, ñoom itamit recevoir nañ ay centaines de milliers de doses yu vaccin bi leen di Sinopharm. Ñoom sax comme commencé nañu vaccin yi ak yooyu, moo tax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di autorités yi allégé nañ yenn mesures restrictions yi nga xamante ne jëloon nañu ko. Waaye itamit fexe rek ba vaccin yi gën a baax, ñu vacciner bëri, ñu redresser économie bi, parce que ñoom ñëpp pour daaneel li ñu lay wax mooy il faut que ñu relancer waat économie bi. Loolu mooy tax ñu bëgg ñu accélérer vaccin yi, mais également nombre de contamination bi bari. En tout cas France, ce qu'il faut retenir, c'est que bëgg nañ dès à présent, à partir d'aujourd'hui, ñuy mën a vacciner au moins 10 000 personnes par jour, parce que nombre yi dem réanimation passé na presque du simple au double.
Donc Coro lo waa tey ñu ubbi seen Stade de France.
Tey lañ koy ubbi, mais yooyu yëpp dañ koy kii def ko ay kiiwu vaccin ak yooyu noonu.
Pour vacciner 10 000 personnes, parce que foofu apparemment sur chaque 10 000 personnes, 800 yi am nañ coronavirus bi. Donc ça explose. Merci beaucoup Pape Cheikh pour information bi. Te nga génn ci ñun quand même. Munoo luñ def nga dugg ci fi mu toll nii. Donc France ñoom ñi ngi wut ay solution ci coronavirus bi, même bu fekkente ne taux bi dafay élevé ba léegi, tëj nañu lépp, mais après discipline mooy moom mooy manqué souvent, ndax à un moment donné, pendant un an def nañ ko sax way, ils nous ont confiné, déconfiné, ensuite reconfiné et déconfiné. C'est fatigant à la longue. Moo tax lu ci bëri nee na vaccinodrome bi tijji nañ ko. Jërëjëf Pape, tey lay doon tijji nañ ko léegi. Merci, génnal ci ñun. Coro loolu moo nekkoon info yi par rapport ak coronavirus bi en France. Sénégal ñu leen di gën a wax ñu gën di moytu, ndaxte gis nañ manifestation yu bëri na, bugguñu egg ci yenn pic yi, ndaxte prise en charge bi on peut pas le faire tout simplement. Tey Thioro, ça fait presque un an, le 25 ou le 26 mai si je ne m'abuse, que George Floyd décédé woon ci benn arrestation bu nga xamante ne policier bi nekkoon, ancien policier bi nekk Derek Chauvin, moom moo ko doon def, jël tànkam teg ko ci loosam bi.
Ba mu mujjee décédé. Donc loolu indi woon vague de protestation massive ci àdduna bi yëpp. Ñëpp doon xeex droit nit yu ñuul yi ci àdduna bi. C'était historique parce que c'était quelque chose boo xam ne yemul woon juste États-Unis, fépp ci àdduna bi dañu ñaawlu woon loolu fa amoon. Et c'était pas la première fois muy am yu mel noonu États-Unis, policier blanc jël nit ku ñuul ci arrestation, di ko maltraité ba mu décédé, et finalement du mujj fenn. Mais procès bi, waa États-Unis ñoom dañu ne àdduna yëpp a ngi leen di seetaan ndax yëf yi c'était international. Mais li nga ci jot a jàpp mooy que chef de police bi moom lépp agent bi la ko jiiñ.
Effectivement, ñu ngi ci sixième jour procès bu génn ko àdduna bu George Floyd. Ñun ñëpp xam nañu ci circonstances yi nga xamante ne moom la faatoo woon. Fi mu toll nii nag, li ñu jël daal en tout cas ci lépp teg nañ ko pour le moment ci ndodd ki nga xamante ne moo di Derek Chauvin. Voilà, moom la ñu daanaka teg lépp ci ndoddam. Moo tax fi mu toll nii ñoom ñi ngi wax ni en tout cas lii nga xam ne moom moo jëm ci faat boobule, moom moo di Derek moomu dafa jël lépp loo xamante ne force la ak kàttanam tekkoon ko ki nga xamante ne moom moo di George Floyd. Limite dafa mel ni daf ko bëggoon rey. Te wax nañu itamit ne moom xamoon na sax ay amoon na lu mu xamoon ci li nga xamante ne moom moo di santé bu George Floyd. Yooyu yëpp ay information la yu mu amoon ci moom. Donc li nga xamante ne moom moo di chef police bi wax na sax ni loolu moo tax mu gaawoon rek licencié ki nga xamante ne moom moo di Derek Chauvin ginnaaw bi mu defee boobule fee ci juin at mi nga xamante ne ci la ñu génn. Moom sax mu wax ni amul benn sikki sàkk ne faat boobule meurtre la et que ki nga xamante ne moom la ñu ko teg tey ci ndoddam, moom limite moom moo ko tey. En tout cas moom Derek Chauvin mi ngi plaider non coupable, moom di wax ni procédure bi daf ko teg rek ci li nga xamante ne moom moo di formation mi ngir maîtriser li nga xamante koo xamante ne c'était une personne boo xam ne genre dafa doon fippu wala quelque chose comme ça. En tout cas un récalcitrant noonu la ko tuddee ngir rek mën a setal wala layal boppam ci li ñu koy tuumaal nekk coowal li nga xamante ne moom moo di George Floyd boobule. En tout cas ak lu mën a am, ab médecin urgentiste moom moo constaté woon faatu ko George Floyd boobule di ginnaaw bi ñu ko jéemee sax réanimé. Moom li ñu wax mooy dafa fatt, maanaam mort par asphyxie. Voilà, donc dafa fatt dee. Donc ñoom loolu moo tax ñu jàpp ne yëf yi meurtre la. En tout cas ba tey ñu ngi ci procès bi comme ni nga ko waxee, te on espère que lépp ci fu leer lay mujjee, parce que ñi nga xamante ni itamit ñoom ñoo di kilifa yi foofu la ci Amérique, xam nañu ne àdduna yëpp fi mu toll nii jël nañu seen bët teg ko ci procès boobule, et que ku ci nekk bëgg nga xam nag justice bi ana naka la nar a tranché loolu ak fi yëf yi nar a mujjee. Donc ñoom fi mu toll nii tembe ñu ngi xool di wéyal procès bi. En tout cas ku nekk yaa ngi jéem indi pexe ngir démonter accusation wu sa morom. Ku nekk jéem a xool ana naka ngay def ba setal sa bopp, surtout Derek mi nga xamante ne moom daanaka lépp ci ndoddam la ñu ko ngàll.
Parce que dañ ko filmer kat moom.
Dañ ko effectivement, mais moom nee na un récalcitrant la doon.
Même
Liñ ko jàngal police rek la.
Ouais, mais Thioro, loolu moom man pour man justifié wul acte bi mu def, parce que dafa yàgg 8 minutes 46 minutes nga jël sa tànk teg ko ci baatu nit mu naan la mënatumaa nooyi, mënatumaa nooyi ba sedd. Loolu moo tax procès bi bi mu commencé, muy avocat bi, muy membre de famille yépp, pendant 8 minutes 46 dañu sukk seen tànk ci suuf, def comme ni ko policier bi defoon pendant durée bi nga xamante ne si la ko def. Loolu koo ko def.
Xam nañ ne ñëpp xam nañ ne ku dof kenn du ko dóor, kenn du ko def yenn yi. Ku jël nag yoo xamante ne dafay tàggaleeg sa sago, comme ñoom loolu la ñu wax yoo yaay nee na ñu dafa am lu ñu fekk ci dafa am lu muy jël ak yooyu noonu. Kooku donc nee na àndatul ak sagoom. Xam nga tamit donc kooku doo ko def yenn yi parce que il est pas dangereux, c'est pas une menace. Benn gis nañ ci vidéo yi biñ ñëwee ci moom mu nangu, ñu jàpp ko mu nangu, lépp luñ ko wax mu def ko.
Nga daaneel.
Biñ ko tëralee mu nangu. Gis nañ ne amul benn yoon bu mu feqatool def dara, waaye mi ngi wax ak ñoom te li muy wax ñun ñu ngi koy dégg. Nga teg sa tànk ci baatam muy wax ak yow naan la mënutuma noyyi, waaw mënutuma noyyi, mënutuma noyyi, di la ko waxula ko benn yoon, daf la ko wax boole ki yuuxu. Kooku dof xanaa sax buñ ko defoon nit ñi dinañ nangu ne kii liñ ko def métti na. Mais donc kii, c'est-à-dire que procès sax foofu dafa warul sax mën a am, ndax nit ki yow mi nga xamante ne conscient nga, ànd ak sa sago, Yaa ngi dégg ñu ngi wax ak yow ne mënutuma noyyi, nga jël 8 minutes, nit ñi filmer jàkkaarloog yow.
En toute désinvolture.
Waaw, ñëpp nag ba pare nag kenn attaqué wu la, ñëpp a ngi leen wër di wax ak yow naan la déglu ko, dindi sa tànk, mais kii munu nooy, mi ngi dee. Yaa ngi dégg, faale woo ko, nga tànqamlu ko. Kooku bu demee ba dee, defe naa ne sax di ko wutal procès sax yàpp ñu la quoi.
Ah mais loi foog mu def liggéeyam.
Waaw, yàpp loi li mu war a def, ñëw fëgg marto, ñu àtte ne kii duñ ko amul, duñ waruñu ko sax déglu.
Il faut justice def liggéeyam, non non.
Waruñu ko déglu.
Ex justice.
Kon ñun lu ñu lu kon ñun tey kon keneen ku ko def it.
Non, ak Ak nu mu mënti demee, justice il faut mu def liggéeyam te ci kanamu justice.
Fa lay mujjee. Warul yàgg, dañ ko jël yóbbu, du yàgg, warul yàgg.
Ñëpp a tolloo, donc il faut que justice def liggéeyam, def enquête, mais franchement li mu def.
Ñaata yoon?
Ñëpp ci teg seen bët.
Il faut mu am kii.
Ex xol lay waxee. Buuba, ça va? Sa sañ sa rafet na. Ex mu calme nii la yeewoo tey, mu calme, ñu bañ koo bàyyi mu dellu. Sa sañ sa rafet na, doo doxantu nii ñu gis la, du dégg nga buuba.
Non, man dootuma wax émission bi jeex.
Ba da nga naan waaw rek après.
Man pare naa ñu, dootuma wax.
Wuy ma, wuy ma.
Ah déet.
Wuy ma, waxal la Boole.
dootuma wax. Barke alxuraan, dootuma wax.
Dégg
Bul waat.
Ah waa
Sama non, dootuma wax. Sama émission la, sama rubrique la, xaar ma wax.
Bul defee noonu.
Borom émission bi nee na bul wax moom la.
Nii la ñuy def chaque jour.
Chaque jour mu def.
Chaque jour nii la ñuy def.
Bul gis sa bopp.
Fii la ñëw naan ñu bàyyi leen fee.
ngeen Xam nga ko.
Waaw, déet.
Buuba chaque jour mu génn tere ñu dara fi.
Il le fait tout le temps.
Waaw, non.
Ah.
Non, bu ko remarqué, c'est parce que xëy na dama bëri wax.
Mais indi leen ex.
Peut-être il a raison.
Non.
Peut-être il a raison, hein, peut-être je parle trop.
Non, non, on aime bien ce que tu fais là.
Waaw, nañ jàll ci point Covid.
Nous on aime bien ce que tu fais là, day neexal affaire yi, bàyyi ñu la ndox nga jàpp def.